Anna kalimata xisabr, ak naka baatub xisabr al ula ba jëkk, yuraadu def na namm bihaa ca moom almamdooxu kañu tagg, ashujaaxu kay aji jàmbaare. Wa haza te lii maanan maxnaa la xayru xaqiqiyin, moom du ko jóg dëgg-dëgg. Wara ayte te nga gis ne annal alaqata naka relation ba, naka jàppale ga, baynal maanaa diggante maxnaama al xaqiqi yi may dëgg-dëgg lil asadi ñeel gaynde, wal maanaa ak maxnaama alxaaridi may aji gaar, hiya moom al mushabahatu mooy ak nuroonte fi shajaaxati ci jàmbaare. Wa annal qarinata ak naka firnde ja al maanihata yi aji tere min iradatil maana ci nam maxnaama al xaqiqi yi may dëgg-dëgg lil asadi ñeel gaynde, hiya moom mooy annal xaala naka melowa wala mbir ma al mafhumata ma di muñ déggee min siyaaxil kalaami ci manière wax ja wala ca nañ jiitale wax ja, te dullu dana tegtale xalaa anal maqsooda ci naka lañ jublu al maxnaa moo di maxnaama al xaaridu may aji gaar. Boo xoolaatee baytu ñaareelu buxtur yi da nga gis ne baatub xisabru bu ñaareel ba gaynde dëgg-dëgg lañ ci jublu. Baatub xisabru bu njëkk ba nag ka muy tagg ci boppam la jublu ne mooy ka jàmbaare ba mel ne gaynde. Xisabru nag maanaam ci cosaan mooy ñu wax ko jublu ca gaynde, waaye ñu wax ko jublu ca nag koo xam ne du gaynde, daa jàmbaare ne moom rek, loolu maanaam mu ca wàll si la gaar rek, waaye du ca cosaan. Mu ne nag faaw boo seetloo gis ne maxnaa may cosaan te mooy ñu wax ko jublu ci gaynde dëgg-dëgg, ak maxnaama ca wàll si gaar rek te mooy ñu jublu ca waaju jàmbaare. Boo ko dee seet diggante yaari maxnaa yi am nañ lu leen jàppale, lu leen yeew, te loola mooy ak nuroonte. Ndax li ñu bëgg a wax mooy waa ji dafa jàmbaare ba mel ni gaynde, moo gaynde kon lañ nuroo mooy ak ñeme ak njàmbaare.
Ba tey fii boo dee xool am na firnde joo xam ne ci la ñuy xamee ne baatu xisabru bee kañu tagg lañ ci jublu, jubluwuñ ci gaynde. Waaye nag firnde ji foofu moom du baat, aw melo la. Mooy boo jàngee wax ji gis nañ ko waxe, moo lay xamal ne la baatu xisabru bu njëkk bi kañu tagg lañ ci jublu, waaye jubluwuñ ci gaynde. Xam ne ca nañ waxee da neexee ni ànnal xaala naka melowoo, da neexee ànnal xaala naka mbir ma, ca nañ waxee daal ca nga xame loolu, waaye du benn baat nag bu ko xamle. Wa mislu zalika kem loolee yuqaal def na ko wax fii axlabun min al qawmi wa baasilal wajhi axlaba, fa inna thaniyata naka baatu ñaareel ba te dullu dana tegtale xalal maanaa ci maanaama al asli yi may ko jóg cosaan lil asadi ñeel gaynde. Wal ula bu njëkk ba te dullu dana tegtale xalal maanaa ci maanaama al xaaridi may aji gaar, wa huwa te moom ar rajulu mooy waaja ashujaaxu jay aji jàmbaare. Wal xalaaqatu jàppale ga al mushaabahatu moo di ak nuroonte. Wal qarinatu firnde ja al maanihatu jay aji aaye min iradatil maana ci namm maxnaama al asli yi may ko cosaan, al asli yi may ko jóg cosaan xunaa fii lafziyatun ko jóg baat la, waxeete moom minal xawmi mooy baatu minal xawmi. Ba tey nee na boo delloo ci lam wax ne axlabun minal xawmi, waxaat ne baasilal wajhi axlaba, kon baatub axlab ñëw na ñaari yoon, waaye axlab bu ñaareel bi moom gaynde lañ ci jublu, kon jëfandikoo nañ baat boobu ca cosaan. Axlab bu njëkk ba nag moom dañ cee jublu waaju jàmbaare, kon nag andi nañ baatub axlab jublu ca lu bokkut ak maanaam cosaan la. Liy jàppale nag yaari maxnaa yi, mi cosaanu ak mi ci wàll si, Mooy rek ak nuróonte. Ba tey gaynde lañ bëgg a nuróoleeg ki ñu tagg rek ni waaj jàmbaare la. Fii nag moom li lay xamal ne baatub axlab bu njëkk bi jublu wuñ ci gaynde dëgg-dëgg, mooy lam ca teg ne minal xaw mi. Baatu minal xaw mi moo lay xamal ne la axlabun jooju nit la bokk ci nit ñi, waaye du gaynde dëgg-dëgg. Kon boo seetloo firnde bi foofu ca dëgg-dëgg baat la te mooy minal xaw mi. Tastatiihu da nga man baada haadal bayaani ci gannaaw gi léeg leeral an tudrika nga xame fil bayti ci bayt wa attaani wi aji ñaareel lil mutanabbi ñeel mutanabbi ne ànn kalimata xusaamin naka baatu xusaam attaaniyata bi aji ñaareel ustumilat jëfandikoof na ko fii xëyri maanaaha ci lu dul maxnaama alxaqiqi yi may ko jóg dëgg-dëgg li xalaaqatil mushaabahati ngir relation nuroonte fi taxamulil axtaari ci yanu danse ya. Wal xarinatu firnde ja tufhamu def na ko dégge minal maqaami ca waxin wa ca taxawaay ba muy ca nañu waxe. Fa hiya kon moo firnde ji xaaliyatun kojug melo la wala kojug mbir la. Gannaaw ba mu la leeralee yeeweesu mu ne la yow ci sa bopp kon boo delloo ca baytu ñaare la Mutanabbi wax andi ca baatu xusaam ñaari yoon, da nga gis ne baatu xusaamu ñaareel ba jubluwuñ ca jësi dëgg-dëgg, dañ caa jublu waaju mën a yenu ay danse, mën a dog ni nga xam ne moom la jësi doge. Mu ne firnde bi nag li lay xamal loolu nag ca waxin wala boo déggee waxin wi ci nga koy xame nde du ab baat bu la koy xamal. Wa mislu zalika kem loolee kalimatu saxaabin baatub saxaab al axiratu ba aji mujj al axiratu fa innaha naka moom ustumilat jëfandikoof na ko li tadulla ngir mu tegtale xalaa sayfi dawlati ci sayfu dawla li alaqatil mushabahati ngir relation nuroonte ba bayna foo digganteem wa bayna saxaabi ak diggante niir ya fil karami ci tabe. Wal xarinatu firnde ba xaaliyatun kojug mbir la mbaa kojug melo la aydan ba tey. Ba tey baatu saxaab boobu ñëw ñaari yoon, bu mujj ba jubluwuñ ci aw xiin, dañ caa jublu ki ñi tagg muy sayfu dawla, te la ko nuróolee xiin mooy rek tabe, ndax daa bari may di sotti mel ne taw, moo tax mu nuróole kook aw xiin. Foofu itam li lay xamal ne baatu saxaab bu mujj bi jubluwuñ ci ab taw, du ab baat bu fa nekk. Boo jàngee nañ ko waxee dégg maxnaa mi rek moo la koy xamal. Kon firnde bi foofu xaaliya la waaye nekkul lafziya. Amma baytul buxturi yi ndaal baytu buxturi yi fa maanaahu maxnaam mooy ànn xaynal insaani naka bëtub nit ida asbaxat ndéem xëy na mooy ndéem mujj na bi sababi buka ay haa ci sababu jooyam moom bët bi jaasoosan di aw rek maanaam di espion xalaamaa ci la nga xam ne fi naf si nekk na ci bakkan bi min wajdin ci cofeel mbaa nga ne njàqare wa xusnin ak njàqare fa innama naka la nga xam ne tantawi dana taxañu xaalihi ci moom an nafsu bakkan ba min huma ci ñoom ñaar laa yakunu du mën a nekkati siran di secret makka tooman bu di buñ nëbb. Fa anta yow talaa da nga gis ne ann kalimatal hayni naka baatub al hayni al ula ba jëkk ustumilat jëfandikoof na ko fii maanaaha ci maanaam ma al xaqiqi yi may ko ci dëgg-dëgg. Wa anna kalimata haynin ak naka baatub hayn ak taaniyata bi aji ñaareel ustumilat jëfandikoof na ko fil jaasoosi ci aw recc wa huwa te moom xayru maanaaha du maxnaam ma al asli yi may ko ci cosaan. Walakin waaye li ànnal xëy na ngir naka bët gisun xaaj la minal jaasoosi ci aw rec. Rec mooy agent secret, gëstukatu secret. Wa bihaa te ci moom bëtit yaa amalu lay liggéeye lay jëfe moom rej wi. Atlaqaha boyal na ko wa araada te mu namm alkulla lépp lépp jëmm ji. Sha'nul arabi te loolu kat mooy mbirum arab yi fii itlaaqil jus yi Ci joyal ab xaaj, wa iraadatil kulli, ak namm lépp loola. Nee na boo demee ci bayitu Buxturi yi mu andi fa baatub xaynu ñaari yoon, da nga gis ne xaynu bi nga xam ne moo njëkk moom bët rek lañ ci jublu, waaye xaynu ñaareel ba moom aw rek muy espion, gëstukatu secret lañ ci jublu. Ndax daa bëgg na wax ne su fekkee bëtu nit ki ca na muy jooye daa xamle la waa ji ëmb ci cofeel ak njàqare ak metit, nga xam ne kon bët bii boo ko nee jàkk xam ne kii metitu cofeel mi ngi ci moom. Mu ne waa ji du mën a nëbbati lam ëmb ci mbëggeel ak naqaru mbëggeel, ndax ku ne jàkk bët yi daal koy xam. Mu ne nag seetlu nga ne kon noonu la fa baatu xëy nu ñëwee, bee dellu ci cosaan di firi bët, bee di firi aw rek.
Arab yi daañu def lu mel noonu lu bare bare, tudd xaajub dara te fekk na léppam lañu jublu. Mel ne fii ñu tudd bët bi te jublu ca léppi espion ba, fekk na nag boo seetloo bët bi lañuy liggéeyloo espion muy gëstu secret, ci bët bi la koy defee, mbaa boog la ci ëpp bët ba moom moo koy yenu. Wa anta yow taraa da nga gis ne ànd la alaqata naka relation ba baynal xay ni diggante bët wal jaasoosi ak jaasoos muy aw rek mbaa espion, lay sa déet moom al mushabahata mu di ak nuroonte, wa innama hiya naka moom al jusiyatu mooy nekk di xaaj ca loola, wal xarinatu firnde ba xalal jawaa moo di xalal jawaa, fa hiya kon moom lafdiyatun ko jóg baat la. Boo dee seet nag li jàppale maxnaam cosaan mi ak maxnaam mi ci wàll si, fii moom du ak nuroonte. Kon relation bi moo di al jusiyatu, mooy li wax ne wa innama hiya al jusiyatu, mooy boo seetloo maxnaam cosaan ma muy alxaynu bët day nekk ab xaaj ci maxnaam mi ci wàll si muy aljaasoos espion aw recc. Firnde ji nga xam ne mooy wane ne jëfandikoo nañu alxaynu ci maxnaamu bokkut ak moom cosaan ma, firnde ji fii moom baat la fi, ndax moo di alal jawaa. Alal jawaa mooy baat bi wane loolu. Wa yattadixu dana leere min kulli ma ci mboolem li nga xam ne dakar naa tudd nañ ko ne anal kalimaat naka baat yi, te mooy sams wa xisabr wa axlab wa xusaam wa saxaab wa ayn, ustumilat jëfandikoof na leen fii xëyri maanaaha ci lu seen maxnaa alxaqiqi may ko jóg dëgg-dëgg, li alaqatin ngir relation wartibaatin ak ngir ak takkoo bennal maxnaa diggante maxnaama alxaqiqi yi wal maxnaa ak maxnaama alxaaridi may aji gaar. Wa tusamma def na tudde kullu kalimatin bépp baat min haadihi ci yile majaazan majaas luxawiyan muy ko jóg luxa. Li ñu wax lépp boo ko seetuwaatee gis ne baat yi nga dégg muy sams, xisabr, axlab, xusaam, saxaab, xayn, ne am na fu ñu ko jëfandikoo te jublu ca maxnaamu bokkut ak ma ca cosaan woo, jublu ca maxnaamu ca wàll si kese. La ko waral nag mooy foo ko fekk ñekkut lu jàppale maxnaama ci cosaan woon ak ma nga xam ne moo ca wàll si. Suñ defee lu mel nii nag foo ko fekk mooy tudd majaas lugawi yi, mu far la andil alqaidatu takk-takk bi muy régal bi.
Alqaidatu al majaasu majaas al lugawi yu bay ko jóg luxa huwa moom al lafzu mooy baat ba al mustaamalu ba di buñ jëfandikoo fii xëyri ma ci lu dul la nga xam ne wadixa tëraleef na ko lëxoo ñeel ko li xalaaqati ngir sabab wala ngir relation, maanaam ngir lu leen jàppale, maa xarinatin ànd ak firnde mooy màndarga maa ñi atin muy aji tere min iradatil maxnaa ci nam maxnaama alxaqiqi yi may dëgg-dëgg.
Wal xalaaqatu relation ba wala jàppale ga baynal maana diggante maanaama alxaqiqi yi may ko ju dëgg-dëgg, wal maxna ak maxnaama al majaasi yi may ko jug majaas, xadd takkoonu amaana bu dana nekk al mushabahata di ak nuroonte, waxat takkoonu amaana bu nekk, amaana mu nekk xayra xaadi ludul ak nuroonte. Wal xarinatu firnde ja itam màndarga ma xadd takkoonu amaana mu nekk lafziyatan di ko jóg baat, waxat takkoonu te amaana mu nekk xaaliyatan di ko jóg melo wala di ko jóg mbir. Al majaasu al luxawiyu maanaam moo xam ne bokkut ak ma ca cosaanu. La koy waral nag mooy ñàkkut lu dox diggante maanaama ci cosaanu ak mi nga xam ne moom lañ ci jëfandikoo fii mu nekk. Teyit faaw rek ñu indi fa màndarga moo xam ne moo lay wan ne la baat bii kat jubluwuñ ci maanaama ci cosaanu, meneen lañ ci jublu. Liy jàppale nag yaari maxnaa yi, muy maxnaama ci cosaanu ak mi nga xam ne moo ca wàll si, mën naa doon ak nuroonte, mën naa doon lu bokkut ak nuroonte ni nga ko gise woon ci gannaaw. Jëmi màndarga ma nga xam ne moo lay won ne la baat bii kat jubluwuñ ci fii maxnaama ci cosaanu, meneen lañ ci jublu. Màndarga moomu mën naa doon baat, mën naa doon lu bokkut ak baat. Maanaam boo jàngee wax ji nañ ko tërale rek ca ngay xamee ne jubluwuñu maxnaam cosaan ma, meneen maxnaa lañ jublu. Léeg-léeg nag baat bu ne léng moo lay wan ne la jubluwuñ ci baat bii kat maxnaama ca cosaan woon. Namuzajun nag kon mooy dikk. Xaala Abu Tayyib xiina marida ci waxtoom tawatee bil humma ci tàngooru siburu bi Misra ci Misra, ne fa in amrad ndem dama tawat, fa ma marida tawatut istibaari sama muñ, wa in uxmam dem def ma siburul ma teg tàngaayu siburu, fa ma xumma kon tegeefut siburu i'tisaami sama dogu. Wa qaala waxoon na it xiinama andara ci waxtu wa xuppee as-saxaabu niir ya bil matari ci taw, wa kaana te fekk na nekkoon na maa mam dooxihi ànd ak ka muy tagg, ne taxarrada gaaralu na, maanaam soflu na lii ñeel ma as-saxaabu niir ya, waxad xafal naa te wàññiku nanu. Faxultu ma wax ko ne ko ileeka soril, inna max yi naka ànd naag man as-saxaaba aw niir wala nga ni ay niir, ndax biñ ne as-saxaaba rek bañ cee boole taa xeetu niir lay doon, buñ ca defee taa nag saxaabatun muy wenn niir wala muy benn morso ci niir. Da ànd ak ko muy tagg ñi dem bay wàññiku, asamaan si xiin mel day bëgg a taw, mu ne ko xiin wi sori ma waay, soxlawuma la, xam naa ne bari nga xéewal waaye man fekk nga ma amu xiin ba noppi. Mooy ki muy tagg lay wax naa dafa tabe tabe ba moo gën a tabe ab taw, kon nag man soxlawuma ab taw. Waqaala wax na aaxaru kaneen bilaa di samay réew, wa in jaarat ak doonte jeng nañu xale ci sama kaw, xasiisatun aji tedd lañu, maanaam aji foor lañu, wa qawmi sama nit, wa in dannoo ak doonte nay nañu xale ci man, kiraamun way tedd lañu. Dafa mel ne xale ya day dellu ci jaarat ba noppi dellu ci xasiisatun. Wa in dannoo xale ya day mel ne moom it xale ya day dellu ci dannoo ba noppi tam dellu ci kiraamun. Day wax ne samay réew, maanaam sama dëkk cosaan, doonte sax awma ca la ma ca bëgg, mel ne dañ may xatal di jëng ci sama kaw, du tee rek Dañoo foor ci man, ma fonk leen lool. Sama nit itam lu ñu nay nay ba nanguñu ma defal dara lu baax it, tutee rek ñu tedd lañ ci man, ñu ma fonk lañu. Mu daal di indi al ijaabatu. Soo ñëwee ci wayu njëkk wi, la fa nekk al majaas mooy marida. As sababu mooy li ànnal istibaara laayam radu, maanaam la lay xamal ne la marida jubluwuñ ci tawat dëgg-dëgg mooy teg gam ca teg ak muñ. Muñ xam ne moom du tawat. Alxalaaqatu maanaam li jàppal yaari maanaa yi moom almushaabahatu ak nuróonte la. Tawdiixul xalaaqa, boo bëggee leeral relation boobu dangay wax ne shabaha nuróole na xillata sabri néewug muñ ga bil maradi ci tawat lima ngir li nga xam ne li kullin ñeel na kenn ku ne min huma ci ñoom ñaar minat dalalati ci ak tegtale xala don fi ci doye di. Ñàkk sago, néewug muñ moom la nuróoleeg tawat, ndax boo koy seet ku ne ci ñoom ñaar day wane doye di jëmm ja. Alxarinat nag firnde bi nag lafziyatun ko jóg baat la, wax yete moom mooy istibaar yi. Maanaam boo bëggee xam firnde bi lafziya la wala xaaliya, ngay wax ne foofu moom lafziya la, mooy istibaar yi joojee ànd ngam ànd ak marida, muy fama marida moo xam ne jubluwut ci marida tawat dëgg-dëgg. Boo jàllee ci bu ñaareel ba, almajaasu jafa nekk mooy xumma. Li asababu sabab ba it mooy li ànnal intisaama ngir naka ak dogu laa yu xàmmu, mooy dogu gëm ci sësale. Xam ne ak dogu moom ci dëgg-dëgg du siburu. Alxalaaqatu li jàppal yaari maanaa yi ba tey almushaabahatu ak nuróonte la. Tawdiixul xalaaqa boo bëggee leeral nag li jàppal yaari maanaa yi nga ne shabaha nuróole na inxilaalal xasmi fecc kook dogu ga bil isaabati ci jot ga bil xumma ci sibru limaa ngir li nga xam ne li kullin ñeel na kenn ku ne min xumma ci ñoom ñaar mina ta'siiri ci ak jeexital as sayyi guy aji bon. Yaari maanaa yi li nuroo mooy ak dogu gu yox yoxi, dogu ba yàgg nga dem di yox yoxi, li nuroonte siburu dëgg-dëgg mooy rek kenn ku ci ne day indi jeexit ju bona bon ci jëmm ja. Alxarinat nag foofu boo ko dee xool mooy i'tisaami. I'tisaami jooju mooy firnde ji, kon lafsiyatun la moo wane ne. Boo jàllee ci ñetteel ba, almajaasu mooy as-saxaabu al axiratu, maanaam saxaab dafa ñëw ñaari yoon, bu mujj ba nag innama xi saxaaba jooje mooy almajaasu foofu. Asababu sabab bi ko taxaroon majaas mooy li anna saxaaba la yakoonu rafiqan, aw xiin dañoo xam ne moom du nekk àndaalib nit. Boo dee xool alxalaaqatu li jàppale yaari maanaa yi ba tey almushaabahatu ak nuróonte la. Tawdiixul xalaaqa boo bëggee leeral li jàppale yaari maanaa yi nga ne shabaha nuróole na almamdooxa kañu tagg bi saxaabi ci xiin lima ngir li nga xam ne likkilayhima ñeel na képp ci ñoom ñaar minal asari ci jeex it an naafi ji aji jëriñ. Waa ji muy tagg ni mu baree njëriñ moom la ko nuróoleeg xiin mi taw ni muy baree njëriñ. Foofu ba tey alxarinatu lafziyatun la te Wahiya maahi, maanaam inna maahi saxaaba, maahi jooju mooy firnde ji wane ne as saxaab jubluwuñ ci xiin, nañ ci jublu waaju tabe ba mel ni xiin. Bi ci mujj nag boo ci àggee baatu bilaad yi joojee mooy almajaasu. Asababu it mooy li ànnal bilaada laata jooru, dane bilaad yi wa in jaarat xale ya, dañ xam ne ca dëgg-dëgg dëkk am réew ci jëm boppam du jeng ci kenn, maanaam dal ci kaw kenn ñàkk koo jox àqam. Soo jàllee nag ci alxalaaqatu nga ne fii kat moom xayrul mushaabahati, li jàppale yaari maanaa yi moom du ak nuroonte. Boo gee def nag tawdixul xalaaqa nga ne zakara al bilaada wa araada ahlaha, kon fal xalaaqatu al mahalliyatu la, nga ne fal xalaaqatu mahalliyatun, dafa tudd al bilaad ay réew te jublu ña nekk ci biir réew ya, kon xalaaqa bi mahalliya la. Su agsee ci aqarinatu nag lafziya la te waxiya jaarat, baatub jaarat boobu moo wane ne bilaad yi jubluwuñ ci réew yi seen bopp, ña fa dëkkee la jublu moom mi wax. Bu agsee ci tamarinaat yi, al awwal al kalimaatu baat yi allati ya nga xam ne taxa taxa nekk na seen ron xattun aw rëdd ustumilat jëfandikoof na leen maratan aw yoon istimaalan ak jëfandikoo xaqiqiyan wu ko ju dëgg-dëgg, wa maratan beneen yoon istimaalan ak jëfandikoo majaziyan muy ko jóg majaas. Kon bayyin leeralal al majaasiya majaasiyu min ha ca ñoom maxa zikril xalaaqati ànd ak tudd la leen jàppale wal xarinati ak firnde ja lafsiyatan moo xam day lafsiya aw xaaliyatan wala muy xaaliya. Maanaam wax yi mu lay bëgg a wax da ci am yoo xam da ko souligné rëdd aw rëdd ci suuf. Mu ne nag am na ci yoo xam ne dañ leen a jëfandikoo ca maxnaama ci cosaanu, am ci yoo xam ne dañ leen a jëfandikoo ci majaas, maanaam jublu ca maxnaam moo xam ne bokkut ak maxnaam cosaan ma. Koo ci xam ne nag noonu la mel nga xam ne majaas yu la dañ koo jëfandikoo ci maxnaam bokkut ak cosaan la, na nga ne kii day majaas yu la, ba noppi nag wax la jàppale yaari maanaa yi, wax itam firnde ja ndax day lafziya wala day xaaliya. Qaala al mutanabbi fil madih fa yawman ab bis bi xaylin yaa ngi nekk ci ay fas, tatrudu da nga dàq arruuma waa Room anhum walis ñoom. Wa yawman beneen bis bi joodin yaa ngi nekk ci tab, tatrudu da nga dàq alfaqra ñàkk ga wal jat ba ak bekkoor ba. Andi na tatrudu ñaari yoon, nga xool nag ba xam ban lañ ci jublu dàq dëgg-dëgg ak ban lañ ca jubluwut ak dàq dëgg-dëgg. Waqaala waxaat na fala zalat yàlla bu deñ asamsu jant bi allati bi nga xam ne fii samaa'ihi nekk na ci asamaanam si muttaalixata shamsi di aji fenkanteeg jant ba allati ba nga xam ne fii lisaamihi nekk na ci kanamam nga mbaa nga nekk na ci sóomoom nga, maanaam muuraayu kanamam nga daal. Dafa indi asamsu ñaari yoon ci way wi, nga xool nag ba xam ban samsu moo lañ ci indi te jubluwuñ ci jant dëgg-dëgg. Kooku de yow mën naa xam mooy asamsu bu ñaareel bi. Mu firil la nag mutaali ata samsi, mu ne la al mutaalihatu huna Al musharikatu fi tuluuxi ay la zaala baaqiyan baqa ash-shamsi fa kullama talaxat fi samaayi kaana wajhuhu taalihan bi isaiha. Ki mu tagg rek la kanamam mel ne jant bi ci leeraay, muy ñaan nag li fekk jant baa ngi fenk ak a so, bis bu ne bu fenkee rek fekk waa ji nekk fi ak kanamam ko rafet gi moom it Yàlla bañ ko fee jële mu gudd fan loolu daal. Wa qaala xaybun sikk la xale ko ci yow turaa bu dee fi la gis bi say fin ngay ànd ak jeesi fil waxaa ca xare ba maa yaf xalu lan lay def as samsaamu jeesi bis samsaami ci jeesi. As samsaam